Maysa, maa ngi lay nuyu, di nuyu askanu Kaolack ndangaan yëpp, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk sur Saloum Actu ak ses internautes, di wax ne rek tey am nañu mbégte ak contentement, waaye am nañ xol yu tooy aussi, daal di jël suñu studio tuddee ko Birane Niass. Birane Niass nekk le fondateur de Saloum Actu, yàgg ak ñun depuis bi ñuy door, moom moo nekkoon ak ñun, moom moo inauguré li nga xamante ne mooy Saloum Actu. Donc tey bu nga xamee ne dem nañ ba toll ci niveau bi, Yàlla def moom mu jiitu, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, oyofal suuf si kawam, di wax ne rek suñu xol tooy na, waaye Saloum Actu delloo na Birane Niass li nga xamante ne nii moom la ko war a delloo, ndax tey lépp loo xam ne ku ñëw rek gis ne studio Saloum Actu Birane Niass la tudd, doo laajte li tax, ndax bi ñuy wàcc sur le terrain di ñi xamuñu, moom moo ñu doon défendre, moom moo porté woon flambeau bi di défendre Saloum Actu. Donc tey bu ñu ko tuddee bërëb bi nga xamante ne nii moom la ñu nekk muy studio Saloum Actu, jàpp naa ne war nañu ko mën a def. Yokku ci tamit ne Saloum Actu ñi fi nekk ñu bëri, majeure partie bi ay éléments Birane Niass lañ, parce que ña nga dooree woon ci Almadina, mu formé ñu, nekk suñu rédacteur en chef, mu jigi mu nekk suñu directeur. Donc tey bu ñu jiitoo ñu tuddee ko bërëb bi, ñun suñu xol yi dana tooy lool ba nga xamante ni mënuñu sori sax si wax bi. Xanaa dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal suuf si kawam te yeggali mébétam ginnaawam te utu ko ci njabootam, ba nga xamante ne nii rek lépp loo xam ne mébétoon na ko ñu mën ko koo defal, incha Allah.
Bon, xel delluwaat ci moom, di ko ñaanal Yàlla avant tout fa mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana. Birane nag, wax ci moom peut-être mun naa wax ne yomb na yombul, doonoon na koo xamante ni man de bokk naa ci ñi mu formé, ndax am na occasion def ak moom Almadina, même bu fekkee yàggul, waaye bi mu ñëwee la mu njëkk a wax mooy concentré wul te métier bi doon na métier boo xamante ni am nga ci avenir. Donc wax jooja tey doon na lu ma jariñ, bokk naa ci ñi nga xamante ni peut-être askan bi ñu di may nopp la ci Kaolack. Kon nag Birane ñu ngi koy ñaanal suufu Koosi, Yàlla na sedd ci kawam. Aussi Birane doon na koo xamante ni rencontré waat naa ko fii ci site internet Saloum Actu. Bon, bokk na ci fondateur yi aussi, bañ cay ñëw fekkuñ fa woon dara, te Birane aussi fu mu yegg bokk na ci ñi ko fa yeggal, te doon na koo xamante ni daal, bon, ku ñuy ñaanal la fu mu toll, ndaxte demam bi war na yee ku ne dem bu sedd la dem. Donc nitu nit ñi la woon, nit ku dëggu, nit ku bari woon i projet, ndaxte ngoon gi nga xamante ni ca la génnee àdduna, man ak moom ñoo nekkoon. Li ma njëkkee wax mooy métier bi bëri na ay risques, waaye góorgóorlu. Fi ñu toog ci banc bi, fàtte na ma, waxaatul ak man benn yoon. Ba bu ñu jógee ñibbi à 2 heures du matin, ñu envoyé ma message ne ma Birane Niass noppaleku na. Donc muy koo xamante ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla, njabootam bi mu fi bàyyi, Yàlla na teg ci ñoom loxo, waaye itam soxnaam si Yàlla may ko xolub muñ, ndax bu muñ Birane moom yombul, ndax Birane doon na koo xamante ni il est irremplaçable. Donc lii nii Saloum Actu def tey, dañ koy delloo njukkal, delloo ko njukkal ngir njabootam ëllëg xam ne fàttewuñu Birane Niass. Bu ñu amoon lu koy suñu njort tam dañ ko def, waaye Birane moom du des na suñu xol te dootu fi jóg ba faw.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateur Saloum Actu TV, di nuyu Kaolack ndangaan ñëpp. Tey am xol dafa tooy papa, ndax bu ñu tuddee Birane Niass lii di studio Saloum Actu, ñu tuddee ko Birane Niass, delloon nañ buum ca mboy mboy ga. Waaye tey bu ñu sonoon Birane Niass mooy toog fii inauguré ak ñun bureau bi, waaye tey Yàlla def na li gën, moom mu jiitu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjanay firdawsi, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko def, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Te Birane Niass dooreewuñu fii ca Almadina la ba tey, 7 at, 7 ans ñu nag moom lañ nekkoon Almadina. Yàlla def ñu ñëw Saloum Actu, moom moo ñu tettee, moo ñu won yoon bi, moo tax ñu ñeme, moo ñu ñeme loolu ne. Kon Birane Niass lu dul di ko ñaanal lañ koy def, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjanay firdawsi. Xol dafa tooy nag, moo tax mënuñoo wax lu bari ci Birane.